Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp. Di leen wax ni tey ñoo ñu doon ay self défense seen maître Mara, maître Zo ak maître Zo Diaw, Zo Diaw. Di leen ay self défense yoo xam ne yu professionnel ak yu amateur pour ñi nga xamante ni tey jii amuñu possibilité dem def arts martiaux wala yooyu noonu. Kenn ku nekk di nga ci gis sa bopp képp, même bu fekkee yaa ngi def arts martiaux ak art boo mën a pratiquer, discipline boo mën a pratiquer, di nga gis sa bopp ci self défense yi, parce que amul xaaj ak seen, lépp la ñuy dóor, prise, saisie, damm, lépp la ñuy def ci biir. Kon ku def art ak ku deful art yëpp mën na ko suivre. Moo xam da nga ko bëgg a ñëw di ko jàng si ci biir ci salle bi fii ci kër gi wala ci salle bu fële CDEPS, moo xam tamit da nga ko bëgg a suivre par YouTube, bu la neexee da ngay abonné, nga partagé. Boo ko defee ci cours bu ñu dugal rek yow di nga ko mën a am. Pour Sénégal ñëpp, góor ak jigéen, mag, ndaw, ñëpp nañ ko mën def ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Self défense bi ñu def léegi nii, fii ngay taxaw toujours position normale, tànk yi ak mbagg yi ñoo war a aligné quoi. Regard fixe toujours devant. Bu la neexee mën nga teg sa loxo fii, bu la neexee mën nga teg fii. Ok, nga déplacement latéral droit, latéral droit, coup trois, après deux, trois, ma téye épaule bi, quatre, day damm loxo bi fii, tànk bi jóg, sorti ak fii. Léegi damay taxawaat xool ba xam wàcc na wala wàcc. D'accord.
Ok, ñu dem. Fii la coup bi bu ñëw ak coup direct ñëwal. Léegi da nga koy bloqué extérieur fii, taf fii nii pour lii quoi. Boo ko bloqué sa loxo, après fii ko ci biir kaw pang, comprendre nga? Mais coup bi doo ko gis parce que mook prise bi ñu muy ànd, paf rek wàcc ak moom, def pivot ndànk nga mu tourné fii. Bu jéemee résister da nga tourné waat fii, pan, coup de poing ci kawam mu wàcc. Hey hey. Aywa, bii gars yi pour jigéen ñi la, suñu mbokku jigéen ñi, moo xam suñu yaay la wala suñu rakk wala suñu ay mag ñi nga xam dañuy dem yóbboo seen saak jógee marché wala ñu demoon salon wala ñu nga dem xew guddee, xam nga romb agresseur ñu wër ko sa saak, bu leen ko jox noonu noonu, bu leen ko jox noonu noonu, parce que toujours rek am na solution boo xam ne si ni boo ko defee yow mën nga si génn. Par exemple nii ay jël zo topp këf na sa saak, bul bàyyi saak bi, jàppal ci saak bi. Bu jàppal ci saak bi, yaa ngi gis ni mi ngi tëj saak bi, nga xëcc, moom day xëcc saak parce que daf ko bëgg a yóbbu, mu xëccaat, nga avancé sa benn pas nii, tànk bi nii, boo ko avancé nii nga xëccaat, bu la neexee nga xëccaat, bu la neexee ba avancé benn pas rek, yow fexe ba toujours saak bi nekk fii. Lii da nga koy yokk kase, du doole du dara, yokk kase la. Lii yokk rek mu wàcc rek nga fang mu jeex, nga yor sa saak yóbbu ko, daw dem sa yoon, bu ci boole leneen, bu ci doole leneen. Affaire bi dafa yomb, góor ak jigéen ñëpp ko, ñëpp si mën a gis seen bopp. Noonu la, peace and love. Taxawal. Dañuy dox daje man ak moom, bu bëgg ma agressé ba ma perte équilibre daanu. Mais bu ma daanoo mu ñëw sama kaw, fii laa teg sama ñaari tànk fii, ñaari tànk yi, parce que yaa ngi ci suuf déjà. Ñaari tànk yi boo ko tegee fii, boo egsee, boo dóoree rek day wàcc rek, bii mooy ñëw tamit mu dem. Yomb na, ku deful aar sax mën nga ko mën, dégg nga? Pour suñu mbokk jigéen ñi la, self yoo xam ne leen koy may ku def aar ak ku mënul def aar yëpp mën nga ko suivre ci YouTube bi, que mën nga ñëw fii, numéro téléphone yaa ngi fii, contact yaa ngi fi, ñu ngi fii biir Tivaouane, Maître Zo, Maître Mara, Maître Zo Diaw. Après dinañ la jox numéro ci suuf, yéen a koy gis noonu, 77 nangam nangam 76 nangam nangam. Bu ngeen si wootee rek, incha Allah, fu ñu nekk di nga ñëw fekk ci kàttanu Borom bi. Peace and love.